Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Moom mi fi nekkoon jëwriñ mi ñu dénkoon mbirum développement communautaire, équité sociale ak territorial di Mansour Faye, bàyyi nañ ko démb ci alxamis bi. Moom Mansour Faye nag di goro ci ki nga xamante ni moo fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall, daal nañ koy bàyyi démb ci alxamis bi nag, daal di koy placé sous contrôle judiciaire. Loolee ne la xibaar yi daal di xamle. Ci fàttali nag, moom Mansour Faye daal dañ ko daal di placé woon sous mandat de dépôt, donc koy nag toppee daal ci ay chef d'accusation yu bëri bëri, lu ci mel ni mbirum association de malfaiteurs, corruption, prise illégale d'intérêt, faux usage de faux en écriture privée de commerce ou de banque. Loolu lépp daal nag nekk nag lu nga xamante ni dañ ko doon toppee, yokku ci nag mbirum détournement de deniers publics, blanchiment de capitaux ak yi ni mel. Loolu lépp nag itam nag nekkoon ci dem ba ñu sax placé woon ko sous mandat de dépôt. Luñ ci mën a jàpp daal nag, moom mi neen daal mbirum fonds force Covid 19 nag, lu toll itam sax 2 milliards yu teg 700 millions suñ koppar. Loolu lépp nag itam daal nag nekk lu nga xamante ni dafa teg woon ci ndoddam, gannaaw daal itam nag ay itam nag preuve yu nga xamante ni nag nee neen sax moom Mansour Faye daal lànk na ba tëdd nag ne moom loolee ñu koy toppee daal itam nag bokk ci itam sax ndimbalu avocat am nag daal nañ koy bàyyi démb, placé ko sous contrôle judiciaire. Keneen itam nag ku ci àddu rek moom moo di maître El Hadj Diouf, ci itam nag benn communiqué bu nga xamante ni daal bind na ko itam daal li nga xam ne rek moo daal Mansour Faye nag jamono bi fu ko neex dem, fu ko neex dikk. Loolee itam daal moom moo di gis-gis ba nga xamante ni moom maître El Hadj Diouf daan na ko ci am. Mbokk yi, itam nag keneen ku nga xamante ni jamono bii yoon mu ngi koy wër moom moo di taskatu xabaar bii di Madiambal Diagne, moom mi nga xamante ni nag ba tey itam daal nag xamuñu fan la nekk, ndax saa itam nag démb daal xibaar yi li mu xam ne rek moom nag soxnaam tegoon nañ ko loxo, ndax itam sax neen daal soxnaam itam daal nag bokk na ca la nga xamante ni nag jamono bii ñu ngi ko koy toppee, moom mii di Madiambal Diagne. Waaye daal démb daal donte nag ñu bëri itam nag xamuñu fu mu nekk itam sax ñëwul woon wuy si rek la nga xamante ni moom moo di convocation boobee daal. Ci nag la bi nag ab bataaxal ci jumtukaay xare daal itam nag moom daal daal nay àgg démb ci alxamis bi nag itam nag foofee ne ca diwaanu France. Moom daal neen nag jóge na Sénégal ñëw ak si fa li nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu France. Ni mu ko bindee rek moom moo daal: "J'ai quitté le Sénégal le soir même de l'opposition par la police à mon départ pour la France." Loolu nag la itam nag daal di bind rek ci la nga xamante nag moom moo di ci compte X am. Loolu la daal di xamle. Waaye nag neen daal nag moom nag jamono bi daal dina fi xeex itam daal ba itam nag fekk ay fan gannaaw daal bu préparé bu om dina ñëw nag fi nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Sénégal nag itam sa leeral la nga xamante ni jamono bi dañ ko cee daal di tudd, itam nag jël la nga xamante ni moom moo di ay responsabilité. Mbokk yi, ba tey itam rek ci mbirum Madiambal Diagne, doomam itam nag jàpp nañ ko foofee ne ca frontière bu Gambie, toll ci nag 33 at daal. Moom doomam ji di ki turu Mohamed Diagne. Loolee la itam nag xibaar daal di xam ne daal jàpp nañ ko, moom doom Madiambal Diagne bi itam daal nañ nag moom mi sax ci ab Jakarta la nekkoon itam sax ne nag yoroon la nga xamante ni toll ci million ki suñu koppar ak itam sax benn sac bu nga xamante ni daal ay effet personnel moo ci nekk. Gannaaw daal bi ñu vérifié, ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di policier daal ci itam nag lañ daal di opposé woo ci génnam ci li nga xamante ni nag moom moo di ci territoire bi. Waaye itam sax nag am benn Jakarta bu nga xamante ne daal neen sax moom ki junni la ko daal di fay nag itam sax mu bëgg ko génnee ci li nga xamante ni nag moom moo di territoire Sénégal. Luñ ci mën a jàpp daal nag moom Mohamed Diagne itam daal nag andiwaat nañ ko ca Ndakaaru Njaay, gannaaw sax bi nga xamante ni nag élément wu division des investigations criminelles ñoom itam daal nag ñoom ñoo escorté nag la nga xamante ni moom moo di ñibbisi waatam fii nii ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir la ñuy itam nag daal di àddu wax nag ca la nga xamante ni moom moo xewoon ca diwaanu Buun itam ne ñeel daal faatub benn menuisier bu nga xamante ni nag mi ngi wéyoo ki turu Ousmane Bey. Moom daal faatoom nag bëri woon ab polémique loolu ba itam sax ñu bëri nag jàpp ni dañ ko daal di faat. Waaye daal ginnaaw itam nag ab enquête bu nga xamante ni élément wu commissariat bu Comico nag def nañ ko daal, li itam nag xam ne rek moom daal nag moom mi nga xamante ni moom moo di Ousmane Bey daal ay mbokkam sax wala itam sax kenn ci ñi nga xamante ni nag bokkoon na ci ñi ko gënoon jege daal fësal nañu nga nag kookee ne dafa daal di dina xaru, ndax daal am na itam nag ay nit yu nga xamante ne nag ñoom ñoo ko toppoon di ko chantage, donc ko laaj xaalis gannaaw daal lëkkaloo bu nga xamante ne nag dafa lëkkaloo woon ak ñoom ci jumtukaay xarale yu bés ba itam sax nag def ay vidéo yu nga xamante ne daal nag ñoo ngee ne dañ ko ci doon chantage ba war a sax nag donc ci laaj koppar. Daanaka ay weer a ngi nii ñoo ngi ko doon toppoon nag di ko chantage itam sax nag ba amatul woon dara. Waaye itam sax dem nag ba itam yoratul woon benn yoon la nga xamante ne nag moom moo di ngóoraam, tax daal nag mu dem confié wu ci ki nga xamante ne nag moom moo nijaayam, expliqué ko problème bi.
Fukki fan ci weeru septembre bi ñu weesu itam daal nag guddi la xaar nag ba itam nag waa këram tëdd, génnee ab darabam dem fële nga xamante ni nag moom moo di ci àll bu buun ba daal daal di fay nag yemale ay fanam. Mu nekk daal nag njàkkare ak tiis bu nga xamante ni nemmeeku nañ ko, waaye itam daal nag kaa yi nag commencé bëri biir Sénégal, ay nit yu nga xamante ni nag yenn saa yi dañuy nag itam jaar ci li nga xamante ni moom moo di jumtukaay xarala yu bees nag ngir itam saa daal di chantage ay nit, di leen laaj koppar gannaaw bu ñu itam nag amee seeni ay vidéo. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir dañuy itam nag la ñuy daal di àdduna nag wax daal ci faatu ka nga xamante ni moom moo di Astou Ndour, di doom ci ki nga xamante ni nag moom moo fi nekkoon directeur de l'administration générale équipement bu palais de la République. Moom na itam daal nag daal di faatu ci anam bu doy waar. Loo itam daal lañ daal di xamle waral daal nag jamono bi saa nag ibbi nañ ab itam nag l'enquête ngir xool daal dëgg-dëgg nag ana itam nag nan la itam nag daal di faatu ak itam saa dëgg-dëgg lan moo daal di waral la nga xamante ni moom moo di faatu. Mbokk yi, sûreté urbaine bu commissariat central bu Ndakaaru Njaay daal dinay teg loxo juróomi nit yu nga xamante ni daal nag ñoom ñoo ñee ne ci ab réseau bu yaatu la ñu bokkoon nag di defar daal ay itam nag registre état civil yu nga xamante ni nag baaxul. Ñoom ñëpp daal nag jamono bi bokk na ci la nga xamante ni ñoo ngi leen koy toppee ren, moom moo di mbirum association de malfaiteurs, faux et usage de faux en écriture publique. Maanaam daal nag ñoom ñe daal dañoo itam nag faram fàccee ay itam nag këyit yu nga xamante ni daal baaxul di ko salfaañee. Loolu nag itam daal war a nag tey jii nag ñoom ñëpp daal jàpp nañ leen itam sax jébbal leen yoon, ndax itam sax neen daal ñoom ñii ci ay registre yu nga xamante ne nag dañ koo créé woon d'une manière parallèle ngir nag itam daal nag wutal ay nit ay itam nag këyit. Loolu daal ne itam daal am na ay daanaka rek 26 ci ay registre yu nga xamante ni daal nag ñu ngi itam am diggante atum 1995 jàpp nag atum 2004. Loolu lépp daal itam nag neen sax ñoom ñi daal diggante centre d'état civil bu Thiaroye sur Mer ak itam sax nag yeneen itam nag bërëb yu nga xamante ni daal nag loolu lépp ñoom ñoo ko salfaañee woon. Jamono bi nag itam nag jàpp nañ leen sax ba itam nag yoon ibbi na ab l'enquête ci soonu ndodd. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu nag ci beneen mbir itam nag wax daal ci la nga xamante ni moom moo jëm ci daal benn xale bu nga xamante ni nag ab taalibe la, di wuyoo ci turu Abdou Khadir Seck, toll ci 8 at, daal di faatu ci anam bu doy waar. Ndax neen daal nag moom sëriñu daaraam nag moo ko xañoon lekk sax ba dem nag xiif boobee ne moom moo ko daal di faat. Nee nag ci ab communiqué bu nga xamante ni daal nag association pour la protection des droits humains rek ñoom itam daal nee nag mbir mi daal dañ ko yóbbu fa nga xamante ni fa la itam nag mbaxana doone benn bëgg saa nag yoon daal di dugal ci li nga xamante ni nag moom moo di itam loxoom ci li jëm ci situation bi nga xamante ni naan nag xale bi tey jii nag itam nag ñàkk na bakkanam gannaaw xoqatal yu nga xamante ni nag dañ ko ci itam nag daal di xoqatal ba mu jaaree fi daal di ñàkk bakkanam. Mbokk yi, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis. Mbokk yi, nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte kontaan rek ci itam rek ñu ngi ànd ak ñun saa su nekk. Di leen itam nag fàttali rek suñu carte sociale du mois 800 000 francs la war a àgg daanaka ren. Mbokk yi, ñu ngi gis itam nag participation yi bu baax a baax, waaye nag sant Yàlla itam nag amaana rek buñ ci jàppee dina àgg léegi incha Allah rabbi. Numéro bi nag di 75 525 52 16, 75 525 52 16, Orange Money bi 77 618 62 08. Mbokk yi, xam naa daan ci ñëw ci njeexital émission bi. Ñu rek daal di àddu ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, ñëw ak yéen itam rek ci seen fait divers du jour yi nga xamante ni bis bu nekk dañ leen di jukkil benn ponk ngir yéen itam ngeen am ay xibaar ci nu mbir yi demee. Tey nag ñu dem ak yéen fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Yëmbal Noor, ca diwaanu Buun, ñeel faatu benn menuisier bu nga xamante ni xame nañ ko ci turu Ousmane B. Moom nag fan yi sax ñu ñëpp waxoon nañ leen ni kat dañ ko daal di fekk mu daal di faatu, waaye anam bi mu faatoo dem sax xawoon nduru ak la nga xamante ni daal moom moo di benn itam crime bu nga xamante ni dañ ko maquillé en suicide. Waaye luñ ci mën a jàpp rek moom moo di dossier boobu ñoom enquêteur bu commissariat bu Comico def nañ ci ay jéego daal ba ay mbir yu mees daal di ci leer. Mbokk yi, lépp mi ngi dooree guddi samedi yema woon ak 20 fan ci weeru septembre bi nga xamante ni moom lañ nekk. Ndax nee nañu moom mi nga xamante ni moom moo di menuisier boobu di Ousmane B dafa daal di xaar ba itam nag guddi gi fekk boobu waa këram jàppante nañu ci ay nelaw, mu daal di rocceeku nànk, waaye tamit yoroon li nga xamante ni moom moo di benn darab bu nga xamante ni daal moom la yóbbaale, daal di génn dox fu nga xamante ni nag soriwul dara foofu la dëkk, mu di ci diwaanu Buun, di ab village bu nga xamante ni mi ngi ci gox boobu noonu. Ci nag la daal di nag dexee daal quelques mètres ci ab benn àll bu nga xamante ni daal soriwu leen dara.
Ci nag la daal di pendre ba om foofu. Nit ñi nag daal di gis la nga xamante ni moom moo di ab néewam di lang ci forêt classée bu Boune. Loolu nag am na ci nañ daal itam nag woowee ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Waaye takk der itam nag ñoom bi ñu ñëwee itam nag amal constat, xam nga yenn saa yi nit ñi dañuy itam nag daal di itam nag joxe ay information, ñii naan dañ ko agressé rey ko, ñii ne dafa xaru, maanaam la nga xamante ni nag moom moo di enquête yi ibbeeku. Ndax yu mel nii bu amee il faut itam nag ñu xool ña nga xamante ni ñoom ñoo la gën a jege, ñu waxtaan ak ñoom laaj leen. Ci noonu daal la nga xamante ni moom moo di teesu maanaam suicide bi daal la ñu daal di dégager. Ndax am na ci kenn koo xamante ne nañ kooku daal ab nijaayam la bu ko jege lool, mook kooku ñoom ñaar xamante nañ bu baax a baax, te lépp lu ko naqari ci kooku la doon jaar ngir expliquer ko la nga xamante ni moom moo di nakaram. Ci noonu nag la ñëwee ci nijaayam boobu wax ko kat dafa am ay nit yu nga xamante ni ñu ngi à travers réseaux sociaux yi, maanaam lu mel ni Facebook, dañ lay message mel ni ay jigéen ñoo la message, waxtaan ak yow dem ba miin la, wax la kat ñoom ñoo ngi dëkk ci ay dëkk yu nga xamante ni daal daanaka mën nañu wax ne rek mu ngi ci biir Afrique, waaye fu soriwul dara Sénégal. Dem nag ba lay proposer ay relation amoureuse, loolu nag dem ba itam nag xam naa ni moom mu tombé ci piège u defkatu ñaawteef yooyu. Ci noonu nag la demee ba mu nenteeg ñoom daal par rapport ak benn appel vidéo bu nga xamante ni dox na ci digganteem ak ka nga xamante ni moo ko doon woo, mu jàpp ni jigéen la. Nee nañ nag ci la daal di nag jëlee la nga xamante ni moom moo di ay vidéo daal di koy envoyé ñooñu. Xam nga yenn saa yi bu dee tey ji yow jigéen ngay waxal, nga yaakaar ni jigéen ngay waxal, boo wootee appel vidéo ngay gis jigéen, da ngay jàpp ni kon kii jigéen la rek. Ndekete nag boobu am na ay nit yu nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw. Ndax li mu xamle nijaayam daal moo di ba mu noppee joxe vidéo boobu daal la gëj a dégg jigéen, mais après nag góor moo jël en main la nga xamante ni moom moo di dossier boobu. Message ko ne ko kat man la diw, léegi nag am nañu say vidéo, daal ko koy envoyé carrément, ne ko nag léegi daal boo ñu joxul xaalis dinañu partager la nga xamante ni moom moo di sa ay vidéo fépp ci réseaux sociaux yi, waaye tamit dinañ fexe daal ba am itam nag say kontaku jege ñaale daal leen di envoyé la nga xamante ni moom moo di sa ay vidéo. Bu ko defee nag yow sa sutura daal di xaaweeku. Noonu la def moom waa ji gannaaw bi moo xamee nag instant bi tombé na ci piège def ko du ñaawteef yooyu daal, ci lañ ko commencé chantage. Yemul foofu, ñooñu itam nag daal di koy jox la nga xamante ni moom moo di benn numéro bu nga xamante ni fa la ñuy jaaralee xaalis bi nga xamante ni moom la leen di envoyé. Moom daal nag ci envoyé xaalis boobu daal dañ ko ne kat yor nañ sa ay photo, am nañ sa ay vidéo, léegi nag mënatoo bañ, lépp lu ñu la def loo daal da nga koy def par la force. Te tamit nag daal di koy itam nag won ay preuve, won ko ay canal yu nga xamante ni waa gi daf cee bokk, lu mel ni yenn ci ay jumtukaay yu nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi, lu mel ni ay Facebook, lu mel ni ay itam nag TikTok ak Instagram ak yooyu. Loolu lépp ñoo ko kat xam nañ ko kat compte yi yow yaa ko moom. Léegi nag mën nañ la cee mentionné léegi léegi dugal ko sa biir compte, bu ko defee nag àdduna bi yëpp xam yow ci la ngay daal di yëngu. Léegi nag mbokk yi loolu daal di commencé wëy, moom waa gi nag xam ni daal mënatul dellu ginnaaw, mu commencé di leen envoyé la nga xamante ni moom moo di xaalis. Waaye daal moom waa gi nag xam nañ dem na mënatul reculer. Ci nag la ñëwee ci nijaayam boobu daal di ko koy itam nag nettali, ne ko daal man mii ñii daal xam naa ni nag jamono bii sonal nañ ma trop, ndaxte la nga xamante ni moom moo di sama xaalis ñu ngi koy jeexal, ndax saa su nekk rek dama leen di yónnee xaalis te ñoom daanaka du ñu toog lu mat benn fan wala ñaari fan wala ñetti fan te envoyé wu ma leen xaalis. Loolu nag dem na mbokk yi ba finalement daal tax na tey jii moom mi nga xamante ni moo di waa ji psychologiquement loolu jàpp ko. Yemul foofu itam nag dem ba xëy un bon jour nag daal di perdre la nga xamante ni moom moo di kattanam, maanaam la nga xamante ni daal moom moo di li góor di yëg. Ci noonu bi mu xëyee yëg ni daal moom nekkatul góor, ci.
Ci nag la ñëwee encore ci ka nga xamante ni nag moom moo di nijaayam boobu, waxtaan ak moom ne ko man daal gis naa ni nag ñii au delà ci nag ñu may itam nag laaj xaalis, gis naa ni sax am na lu ñu ma def mystiquement, ndax dem naa ni ba sentir naa ni que kat man yëgatuma li góor di yëg, maanaam mënatul itam daal yëg ni que nag moom mi daal am na puissance comme li góor di yëg. Ci noonu nag la commencé itam isolé wu, la commencé di ñàkk la nga xamante ni nag moom moo di concentration ci liggéeyam. Ay mbokkam yenn saa dañuy toog fan duñ ko gis ba ñaari fan. Loolu nag mbokk yi moo ko poussé ba finalement fii la jaare nag daal di yemale la nga xamante ni moom moo di ay fanam. Waaye nag bindul lettre, mais nag bi enquête bi commencé nag di xuus ci nag leen nijaayam boobu daal di xamle carrément ne kat jarbaatam bi expliqué woon na ko lépp, maanaam daal ñii dañoo yoroon ay vidéo am, yor ay photom, doon ko chantage. Moo xam ni nag moom jox na leen lépp lu mu amoon, ba sax ay xaalis yu nga xamante ni am na ay projet yu mu ci amoon, loolu lépp la dajale daal di koy itam nag yónnee ña nga xamante ni ñoom ñoo di gaay yi. Te ñooñu mën nañ ko laaj xaalis léegi léegi, bu subaa encore ñoo kat maanaam def ko pression ne ko ah ñu ngi nii programme ko midi sàngam, boo ñu yónneewul xaalis loolu finalement dafay daal di mujjee dugg. Ak lu ci am yëpp nag mbokk yi, ci guddi googu nga xamante ni moom moo di guddi samedi 20 septembre 2025, ci jamono bi nga xamante ni daal ay mbokkam ñoo ngi doon nelaw, noonee daal la daal di itam nag fexe ba daal di dem ca àll ba yemale fi la nga xamante ni moom moo di ay fanam. Luñ ci mën a jàpp daal, au début coow li bëri woon na, ndax ña nga xamante ni ñoo njëkk a gis scène bi daal dañuy jàpp ni rek kii dafa ñëwoon fii pour yemale fi ay fanam. Mais finalement daal xam nga police nag enquête am dafa enquête police nag itam nag ni mu yaatoo, bu ñu dégloo ña nga xamante ni det ñoom ñoo di mbokki ki mu concerné vite fait dañuy itam nag daal di am benn piste. Loolu nag moo may tey ji police daal ba ñu daal di itam nag xuusani ci mbir mi, déglu ka nga xamante ni moom moo di nijaayam. Kooku nag moo leen expliqué lépp ni mu demee, te sax li ma leen expliqué nii daal kooku daanaka rek loolu la expliqué ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Finalement ñu bëri jàppoon ni que rek lii maanaam mbirum suicide la, waaye sori na ko lool. Ba tey daal ka nga xamante ni nag moom moo di Ousmane Beye ñàkk na bakkanam gannaaw ay pression yu nga xamante ni ñii di woote téléphone dañ ko ko teg. Mbokk yi nag lii commencé bëri lool ci diwaanu Sénégal ci ay façon yu bokkul, ndax ñoom ñii tout le temps dañuy ciblé ay numéro woola di mbubboo comme jigéen, finalement nag nga dem ba joxe rek la nga xamante ni moom moo di sa numéro téléphone, finalement ñu lay woo appel vidéo, finalement nga dem ba itam nag ñu dugal la ci guuta goo xamante ni amaana mënoo cee dellu. Wala itam sax nag ñu bëri ci ay gëstukat daal jàpp ni que nag yu mel nii rek bu amee, wala nga gis daal ay xeetu nit yu nga xamante ni dañ lay envoyé message te xamoo leen, li gën a gaaw rek moo di nga bloqué leen, ndax ëllëg ci biir mën nga yéen a itam nag am la nga xamante ni moom moo di ay jafe-jafe. Te itam nag bu amee finalement pour nga génn ci rek du yomb, ndax yenn saa yi mën nañoo jël sa ay vidéo dugal ko fu ne. Kon mbokk yi mu ngi noonu, lii moo xew ci diwaanu Yëmbal, Ousmane Beye daal di ñàkk bakkanam. Enquête bi lii la daal di wone, di masaw bu baax a baax ay mbokkam. Mbokk yi nag suñu social du mois ñu ngi gis itam nag taxawaay yi, seen dërëm seen ñaar dërëm, comme rek ni ma koy waxee, xam nga nag laaj daa metti lool nag itam nag mbokk yi ñu ngi leen ci baalaaku bu baax a baax. Ñun xam nga day fekk rek nit bu ñëwee nag ci yow nag ne la damaa soxla, ci yow laa ko yaakaar. Ñun itam lu ñu mën rek moo di jàllale ko fi rek ku mën ku Yàlla baaxal, ndax itam sax xam naa ni am na ñoo xam te ne seen xol rek bu leen Yàlla mayoon dañuy itam nag matal, waaye sant Yàlla dina mat léegi incha allah rabbi, am nañ ci yaakaar, ndax itam daal fi ñu toll nii nag mi ngi sori, ndax itam nag li ma leen ko waxee rek léegi ñu àgg 600 000 francs incha allah rabbi, bu ñu àggee 600 jëm 700, bu ñu àggee 700 nag jëm 800 incha allah rabbi, Yàlla baax na. Numéro bi daal 75 525 52 16, Orange Money bi 77 618 62 0, ngir nag bu àggee mbokk ñi dem wàññi ba mat dërëm ñaar dërëm ba mat, pour yéen itam ngeen xam daal ni que li ngeen joxoon Thiès Info teg na ko ci loxo borom, ngir nag mu dem faju ji. Comme rek ni ma leen koy waxee, cas bi nii la demee, di diir bi yëpp ñoo ngi leen ko doon tegal, waaye daal itam nag jamono bi daal magu xale bu jigéen bi itam rek lañ leen di telaat ay kàddoom, ngeen déglu fu situation bi tollu. Mbokk yi ñu bàyyi ngeen teewlu.
Salaamaaleykum, man maay sœur Momar Niang.
Waaw, am leen di nuyu, di ziar ñëpp, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Waaw, man de fi ne ni moom njàqare moo tax ma vocal def audio bi, parce que Momar dafa feebaroon, fu ne dugg nañ fa faji ba sonn. Instant yi nag moyen bi moo jeex. Waaw, maire bi moo ko doon jàppale. Jour ba fa journaliste yi ñëwee su guddi googu, jour boobu la jabet bi yëngatu ak tension bi, ñu yóbbu ko hôpital, mu ngi hospitalisé instant yi. Te moom moo doon jox Momar paas, moo ko daan dimbali. Waaye fi mu ne mënatul dem, mënatul def dara. Momar a ngi toog, kaam di gën a aggravé wu. Fi ne nii boo seetlu sax du nelaw, day toog ba bët set te day fat. Ñun daal dañu bëggoon ku ñu mën a jàppale rek mu dimbali ñu ci kaawam te Yàlla rek tax. Mu ngi war a dem rendez-vous, amul paas. Mu ngi war a dem opération bi amaguñu xaalis. Ñu ñaan ndimbal daal, ku ñu mën a dimbali te Yàlla rek tax, comme niñ ko waxe woon, ni ko sama yaay waxe woon rek, yaram bee sutante moo tax munu woona ñëwaat pour defaat interview. Waaw, ku ko mën a dimbali lu gën a gaawee rek, jàppale ñu te Yàlla rek tax, ndax mu mën a dem Dakar. Waaw, paas alo Dakar bi sax problème la, amuñu ko instant bi, te mu ngi war a dem nii. Opération bi tam docteur bi mu ñu woo, mais mënuñu dem parce que amuñu moyen bi. Waaw, mais Yàlla baax na. Ku ñu mën a dimbali daal, ñu ngi tàllal loxo bépp jullit bu ñu mën a jàppale rek, jàppale ñu te Yàlla tax, mu gaaw ba ñu mën a dem yóbbu ko mu eggale ay ak yëpp, opération bi mu réussir. Kuñ ci mën a dimbali rek, jàppale ñu te Yàlla tax.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, Yàlla na Yàlla saafara. Waaye nag mbokk yi, dañ koy tëjee rek ak seen motivation du jour. Motivation du jour bi nag mbokk yi, Olof Njaay nee na bu la nit waxee saa man doo dund wala saa man doo lekk doo naan, wax ko ndax ba ma Yàlla di bind dangaa toog ne ko Yàlla kii man maa yor wërsëgam. Loolu nag li muy signifier moo di nit ku ne war nga xam ni kat Yàlla moo bind doomu aadama, bi muy def ci moom ruux fekkee woo. Waaye tamit bi Yàlla dogal nag itam nag kooku nekk ci biir waajuram, la mu war a am ci wërsëg Yàlla programmé ko xamoo ko, la mu war a doon xamoo ko, la mu war a am ëllëg xamoo ko. Kon nag ku comprendre loolu, jël lépp delloo ko suñu borom. Mbokk yi, suñu mag ñu baax ñëpp won nañ ñi kat Yàlla rek moo fi nekk, Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy tege lor, Yàlla mooy tege nattu, waaye Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañe. Cheikh El Hadj Malick dafa am lu mu wax lu am solo, nee na falamma badali annahu laysa mahrabun siwa babikal xaami madattu yu dayyati. Mbokk yi, gis nga nit yaakaar na ni saa nit ni moom du dund, muy xëy di fëgg biro kooku di yaakaar ci moom, alors que yaakaar ci Yàlla moo gën. Kon nag nit ki boo xamee ni moom la mu yor day jeex te Yàlla li mu yor du jeex, nga la ñun ñëpp mbokk yi nañu ànd yaakaar Yàlla. Ñun ñëpp bu ñu àndee yaakaar Yàlla dañu xam ne kat Yàlla mooy joxe wërsëg du nit. Loolu nag koo comprendre doo sonn. Le reste nag moo di la nga war a def def ko, la nga war a nekk nekk ci. Gëmal ni daal Yàlla mi xar sa gémmiñ di ci def ñam moo lay jox la ngay suturloo. Yow sabab lu ret, ndax Yàlla nee na bëgg naa dimbali ki toog waaye ki taxaw laa xamul na ma koy def. Bëgg naa dimbali ki tëdd waaye ki toog laa xamul na ma koy def. Bëgg naa nag dimbali ki taxaw waaye kiy dox laa xamul nu ma koy def. Kon Yàlla wërsëgam bi daf koy jox ay jaamam, waaye ñi ëpp pas-pas tamit maanaam bu ñu góorgóorloo tuuti Yàlla dimbali leen mbokk yi. Wërsëg nag loolu domaine Yàlla la, ndax tey jii mbokk yi bu doon wërsëg dong wala jom mooy maye alal, dangay dem port autonome de Dakar, am na koo xamante ni day mel ni Ama Thiam rek sol costume bu baax toog ci bureau moom signé lay def, signé ñu fay ko ay millions. Waaye am ci koo xamante ni moom day xaar bato bi costé mu ñëw mën a yenu def ci camion ngir ñu fay ko par saako. Kooku loolu mooy wërsëgam. Mais bu dee sonn donc ka nga xamante ni moo yenu saako moo gën a sonn. Kon nag loolu mooy cadre wërsëg mbokk yi. Wërsëg nag domaine Yàlla la. Nit ku nekk nag lu sa moroom am Nanga ko yéene. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante fu waay nekk rek ci biir réew mi, nuyu nañ leen bu baax a baax, ziar leen. Noonu nag la ñuy nuyoo yaayu émission bi, ziar ko bu baax a baax, macha Allah, Adja Sukay Diouf, alaaj Maour Mbaye moom itam di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fan wi. Alaaji Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Aboudia bu Thiès, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Alaaj Cheikh Thiam ñu ngi koy nuyu bu wér. Ibrahima Gueye bëgg Fall moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, Hadj Mor Ngom maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, ñu ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Ah, nuyu itam bu baax a baax Maam Jaara Ndion di sama jaam moom itam, Pape Sène, ah, Chérif Alassane Salman Haydara ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Diatta Clarisse Valérie Diatta maa ngi leen nuyu, yaak Adèle Diatta sama yaay bopp, yéen ñi maa ngi leen nuyu. Kevin Massé, Moussa Diop, yéen itam maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Ah, nuyu itam bu baax a baax soxna Awa Huna Chiru, maa ngi koy nuyu. Moussa Dia depuis Kidira moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Alaaji Mamadou Soumaré maa ngi koy nuyu ak jaamu tukulóor. Nuyu tamit bu baax a baax nag mbokk yi ka nga xamante ne nag moom moo di Adja Wuri Fofana di maamu émission bi ak daal mbokk yi foo waay nekk rek ci biir mi xam ne ni que daal nuyu nañ leen bu baax a baax, ziar leen. Fàttali leen numéro yi moo di 75 525 52 16, 77 618 62 08. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ngeen di am jàmm, ñu am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.